Yàlla seet na ne Yàlla fekkee moom ci boole, parce que président Bougane sànq maa ngi dem si suñu papa si bu paree dem seeti ma ne ko bon, man façon maa ngi woon ci yoon aussi, mais waxuma ko parce que j'avais aussi seet si ministre. Donc mu daje rek mu doon benn c'est que fekkee moom nii la ndaje waroon demee. Vraiment gis nga ko téye la bokk Sëñ Mourou Moustapha, bokk Serigne Touba. Donc li ma ko jàppee d'abord loolu la. D'abord ñetteel ba aussi. Loolu moo tax moom it ci loolu lañ fekk ba ma koy mel ne moo ne ko xanaa bu ñu doon des ñaar kese fii ci Tambacounda, ñaar ñoo xamante ne Macky Sall la ñu des, man ak yow lay doon, parce que affaire de conviction la, affaire de loyauté, affaire d'engagement. Politique bi, c'est pas seulement la victoire, mais acte bi ngay posé. Je pense que loolu rek la ñu démontrer si yow, parce que c'est une forme de réflexion, waaw, forme aussi de gën a yokk, gën a defar.
Maa ngi sant ñëpp. Maa ngi sant ñëpp. Maa ngi ziar ñëpp, di rafetlu ñëw bi ma ñëw fii. Di sant bu baax, di sant bu baax Son Excellence Monsieur le Premier ministre Sidiki Kaba, di sant Madame Kaba bu baax a baax a baax. Bu fekkee ne tumurankewuma ci Tamba, yaakaar naa ne sans risque de me tromper, mën na maa wax ne ñii taxaw fii ñoo tax tumurankewuma, parce que kii wax na ko léegi, dañoo bokk Cheikhul Khadim, wëlbatiku bokk Daaru Xuddos, wëlbatiku bokk ci kër Coon. La ñu bokk te mënuñu ko séddoo muy Cheikhul Khadim, rawatina Daaru Xuddos. Bi mu njëkkee ñëw seet si ma, jukkik nooru daare ni la def addiya indil ma, jox ma sijaada. Bis bu nekk mu defi jéego, yónni ay nitam ñu ñëw indil ma lu ma xewlo. Monsieur le Premier ministre, depuis dama koy wax ne que li nga may indil, xam nga ne du pour man, parce que ay booli lekk du pour man, ay keesi fruits chaque jour du pour man, mais boobu ma ngay xalaat ñeneen ñi ma nekkal. Démb rek moo ci mujj, benn détenu nee na ma: "Mais président, boo demee lii moom, lii nga ñu tàmmal, nu ñuy def?" Ma ne ko ñaanal leen kii indi xéewal yi ak fruits yi, c'est Son Excellence Sidiki Kaba. Kon su ma génnee fi ma suñu borom tege woon natt boobu, du ma def lu dul ñëw remercier leen ci seen taxawaay. Mais Yàlla defar ba moom bii it ma waroon dem ca këram, ma fekk ko fii. May wax ne li am solo mooy la victoire. Bu fekkoon ne waroon naa fa defaat 10 fan pour que ngeen mun a am victoire de l'opposition au soir du 17 novembre, jàpp naa ne man jar na ko, parce que dama gëm ne bu fekkee ne Sénégal dong la ñuy xeexal, di bañ lu yàq Sénégal, lépp lu yàq Sénégal war nañu jaral ñun suñu bakkan, jaral ñu suñu liberté.
Rawatina nag bi nga xamee ne li ñu teg Sénégal yëpp àndandoo nañu jooy ko ak man, parce que injustice la boo xam ne ñëpp gis nañu na mu demee. Mais comme li may wax rek, li Yàlla di rafetal ngi, vous avez vu au tribunal aujourd'hui, le procureur, gendarme ya bu yaakaaroon pour charger ma, gendarme yooyu ba ñu ñëwee ñoo ma set. Kon c'est parce que tout simplement li may wax démb moom lay waxaat tey, ragal yab Yàlla, parce que nekkuñu ci lu bon, dañu nekk ci gëm suñu réew, bëgg liggéeyal suñu réew. Et nit ñu mel nii, son parcours moom principalement, ku xam parcours am ni ko Kassé waxe, xam fi mu jaar, xam li mu xeexal droit de l'homme, bu jëwee taxaw ci sa wet wala nga gis ko ci sa wet, sa xel mun naa dal. Bi mu ñëwee récemment ci mag bu Tamba, dañu toog, mu ne ma expliquer ma dossier bi, ma expliquer ko, mu ne ma si tout se passe bien, si le droit est dit, di nga dem ñibbi sa kër. C'est ce qu'il m'a dit. Et sànq aussi bi ma gestoo gis ko ci suma ginnaaw, mu toog ci place avocat yi, ñu jox ko cëram. Maa ngi ko koy wax ne ko am na benn avocat bu la cité en référence ci article yu mu doon wax. Malheureusement boobu fekk na nga dem. C'est parce que jaar-jaaram ak expérience am ak njariñam ci liggéey bi nga xam ne def na ko ci dal wàllu droit de l'homme, moom moo waral nit ñi di ko bàyyi xel ci lii nga xam ne moom moo di wàllu démocratie ak wàllu droit de l'homme. Maa ngi lay sant bu baax a baax a baax. Maa ngi lay sant également, mon frère Kassé, bu baax. Las, maa ngi lay encourager ba taxawaay bi ngeen am ci wàllu intercoalition bi, ngalawaay jëmal leen ko, ngalawaay ne nit ñi fàtte seen bopp, ngalawaay ne nit ñi fàtte seen njariñ, et pour intérêt uniquement du Sénégal, parce que nag soxla nañu ko et on a besoin d'une conjugaison des forces. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di rafetlu bu baax li suñu borom def. Suñu borom lu mu def rek, man jàpp naa ne mooy li war a nekk. Lu ñu suñu borom teg, nangu nañu ko. Lu ñu suñu borom sasoo, nangu nañu ko sasoo. Na fekk rek mu nekk njariñu réew mi.